Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionner bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Gimida dagor wela mbake wejina e. Mask mbergan gimida dagor wela mbake wejina e. Mask mbergan gimida dagor wela mbake wejina e. Mask mbergan gimida dagor wela mbake wejina e. Waaw. Mask mbergan gimida dagor wela mbake wejina e. Mask mbergan gimida dagor wela mbake wejina e.
Jërëjëf, mu ngi guddi, jërëjëf.
Ay waay sita e nu jeg na mbirof gari jabambe.
Ali Ndiaye, jërëjëf. Mu ngi guddi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Ay waay sita e nu jeg na mbirof gari jabambe.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nu jeg na mbirof gari jabambe.
Jërë ngeen jëf. Nañu déglu Père Max Mbargane.
Waa, jërë ngeen jëf. Wax ji sax du bëri, ñaan rek lay doon. Dañuy ñaan. Jaam nag sañ naa ñaan, bu ñaanee it am na yaakaar ci ne li muy ñaan dinañ ko ko may. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu ndam dimanche incha Allah. Waa, dañ ne Siteu na dellu ci ay mbokkam. Mbokk du caaxaan, alalu Yàlla la. Mbokk du caaxaan, alalu Yàlla. Te mbokk bu lay gunge du tëpp. Da ngeen di ànd am rek, bu ngeen di ñàkkit ngeen ànd ñàkk. Moo tax ñëw bi mu ñëw janwaar dellu ci ay mbokkam, gis nañ beneen Siteu, gis nañ beneen taxawaay. Loolu nag dafa am solo. Siteu di xale bu neex a gunge. Pour mu leer, seen doom jigéen ñi jox ku neex a gunge la, amul benn problème. Siteu bëriwul pour boppam rek, wërsëgam da ciy dimbale jaamu Yàlla yi. Gox ba mu ne dafay def alalam. Armeel yi ay pompe la fa def. Bu nawetee pompe yi mooy génne ndox mi. Nawet ba la ñu génn 16 moto pompe la fa dugal. Xaritam génn àdduna, mu ne reefa moo doon tabaxal yaayam kër, mu ne dinaa ko def ci valeur 60 millions. Ne li ci des mooy yóbbu sama yaay Màkka. Doom ju mel noonu gox bu ne bëgg na koo jur. Kooku nag dañ koy ñaanal rek mu yeggali lii ñu dëgmal. Nag wax ju du bëri. Ginnaaw ba dañuy witi, dañuy bàyyi ba pare bu ñu Yàlla mayee ndam ñu doog a xawaare. Mais ginnaaw ba dañuy witi, dañuy ñaan rek. Ñi ngi ñaan dimanche yal nañu Yàlla may ndam. Te nag ku fi ne ku ne foo toll na nga ñaan, ndax wolof dafa ne ndoxum Casamance mën naa roose garabu Ndakaaru, ndax kenn xamul gan ñaan la Yàlla di nangu. Kon bul xeeb sa bopp ci li ngay ñaan, na ku ne ñaan rek. Siteu yàlla ko Yàlla may ndam dimanche. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dafa am lu des, lenn doo nga des, muy dañuy def benn playback, benn son, ndax dafa am koo xamante ni dafa déplacé wu dem ba Mbuur def son, nañ ko may mu playback loolu, bu ko defee Siteu ñëw. Ayca.
Jam keke a xenna lool, refe Dionewar, refe Niodior, aduna fop ngetu meke a terala a gimo a gimun to miña gara no saate fane keke xenna lool. Sallanam yasam bo fe keke fane yoon doona Dakar nañ bu baax a baax a baax.
Yaakaar naa loolu lu mën a am la. Mais Père Max, Père Cheikh Niang, dañu leen bëgg a xamal ne lii du waa Dionewar rek. Ndax xamal da ngaa gane si. Kon gëm naa ne lépp lu ñu ñaan Yàlla dina leen ko may. Comme dëkku diine la nag, boole si ku wax làmb wax séeréer, ku wax làmb wax suñu dëkk, ñu mun a téye roi bi lu yàgg, ñu mun ko lu yàgg nag, ni Yékini defoon, ni Manga defoon. Yàlla mën na ko, incha Allah, Yàlla na ko def, Yàlla dina ko def. Asalaamaaleykum.
Koy tarkindaay Père Max Bargane, vous avez la parole.
Max Mbargane.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.